Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi amaata wahya, walhamdulillahi lazi yuhyi almawta. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq ani bihi Muhammad ibn Abdullah wa amin wa ala alihi wa ashaabihi alghuril mayamin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmil ma'lum. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baal wax, di leen baal àq, di ñëwaat ak yéen seen tafsirul Quran. Tey nag di juróom-ñeenteelu jataay bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen taalibe, seen xarit Jabel Ibnu Saliou Ndiaye. Tabaarakallaahu, di wax ne bépp yàq buñ ci def, lépp luñ ci wax lu noonu, ñu leen koy ngàntul yéen borom xam-xam yi. Di wax ne borom xam-xam yi ci groupe bi yëpp, tabaarakallaahu, buñ duggee rek daal di ñu koy defaral, daal di ñuy jubbantil ba mu jub. Waaye naka noonu lañ ci jéggaloo suñu borom, Yàlla jéggal ñu bi jaay sidil wujud, te lépp lu ci jub incha allah bu ñu ko fayee Yàlla ñu ko bokk ñëpp, barke alxuraan. Ñëwoon nag yéen ci suratul Baqara, tabaarakallaahu, yamoon ci aaya boobu di aaya 23, fi Yàlla di waxee naan bu fekkee ne da ngeen sikk alxuraan ji ma wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen yéeféeri, léegi lenn kese la, mooy bu fekkee wóolu ngeen seen bopp, andi leen seen kàngam yi, ngeen indi lu mel ni alxuraan, ngeen wax lu mel ni alxuraan, ndax di ngeen ko mën a def. Bu fekkee kaamil sax day bëri ci yéen, lenn kese ngeen di def, indi leen ma benn saar rek. Moo tax nga dégg mu naan fa'tu bi suratin min misli wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqin. Yéen daal bu fekkee li ngeen weddi na nii du alxuraan, te am ngeen kàddu yu neexee ni alxuraan, woo leen seen ponkal yépp ñi ngeen yaakaar, ñu indil ma benn saar rek bu mel ni alxuraan. Bu fekkee ne li ngeen wax dëggu ngeen ci, gëm ngeen seen bopp. Moo tax nga dégg alxuraan naan, tegal sa baaram foofu ci numéro, maa ngi ci verset 23 ci suratul Baqara. Ah, wa in kuntum, nem dëgg-dëgg nekk ngeen fii raybin ci sikk day, mimma ca la nga xamante ne nii anzal naa wàcc nañ ko ala abdina suñu jaam bii di Muhammad. Kon nu ngeen def mooy faatu indi leen bi suratin ci benn saar min mislihi mel alxuraan. Bu fekkee yow mii mënoo ko indi, yow mi ma jàkkaarloog yow yéefar bi, may naa la nga dem woo képp koo xam ne yaakaar nga am na xam-xam ci yéefar, indi leen. Wadu dem leen woo shuhadaakum, seen ponkali, seen cadre yi, ñu ñëw min dunillahi, ñu bokk ak Yàlla. In kuntum, dem yéen nekk ngeen da saari xëy di waaye dëggu de. Bu fekkee li ngeen wax ne dëggu la ci yéen, lii ay caaxaan la, indi leen kon. Fa in lam tafalu, bu ngeen ko defut, wala tafalu, du ngeen ko def sax. Xam nga Yàlla day waxee noonu, alxuraan naar arab day waxee noonu. Arab day wax yow ba saag naan la toskare nga, ba saag mun a Yàlla nga toskare, léeg-léeg mun la waaye toskare toskare nga sax. Yàlla tamit neen leen du ngeen ko def, ba saag mu leen du ngeen ko def sax. Gis nga de, ndeysaan, waxin la ci arab. Bu ngeen ko defut ba saag na ah du ngeen ko def sax, parce que xam na suñu borom mënu koo def, mënuñ koo def. Xam na leen ñoom mënuñ def loolu, mënuñu indi lu mel ne alxuraan, macha allah, mënuñ ko. Moo tax mu ne bu fekkee du ngeen ko def, ba saag mu ne du ngeen ko def sax. Moo tax mu ne fa in lam tafaalu, bu ngeen ko defut, wala tafaalu, du ngeen ko def sax. Kon kay lenn la mooy fa taqu naara, ay waay ragal leen safara, alati safara bi nga xamante ne ni waxuuduha dana ko xamb annaasu nit ñi, Yàlla ñu ci Yàlla musal, wal xijaaratu ak dog ak doji. Li yëpp nag mooy dat préparé nañ ko lil kaafirina ñeel yéefari, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mi ngi noonu, safara jàpp na ne ay nit ñoo koy xambu ak i doj ak i jinne, ndax loolu la waxoon ca saar wala la am la an na jahannama mina naasi wal jinne ajmain. Suñu borom nee na dinaa feesal safara ay nit ak i jinne, Yàlla nañ ci musal. Kon nag suñu borom bàyyi na loolu, mi ngi ñëwaat ci jullit yi di leen bégal pour gën a yokk seen gëm-gëm. Xoolal suñu borom ni muy waxee, bu xasee yéeféer ba pare day ñëw ci jullit yi gën leen a encouragé, gën leen a bégalaat, su ko defee seen xel gën a mën a dal. Moo tax mu ne yonent bi wa bashiri, la nga bégal allazina gaa ñi nga xamante ne nii amanoo gëm nañ, wa amiloo tey jëf saalihaati yu baax yi, wala bu la neexee nga ne saalihaati farataaki naafila, noo ko firee baax na. Anna lahum, naka ñoom ñeel na leen day jannaatin ay tool, ay jardin ci aljanna yi, tajri yoo xam ne dinañ daw min taxtiha ca ron aljanna ya, ca ron tool ya, anxaaru ay dex, dex yii di ñeent, dex boo xamante ni sàngara la lay xellil nga di ko naan ci aljanna, ak dex goo xamante ni ndox la lay indil kawsara nga di ko naan ci aljanna, ak dex goo xamante ni lem la lay indil nga koy naan ci aljanna ja, ak dex goo xamante ni tabaarakallahu mi ngi lay indil meew nga koy naan ci aljanna.
Kon jàppale ñeent dex yi ne moo nekk al anhaar, kullama ruziqu, lépp loo xam ne wërsëgal leen na fa min ha ci aljaana de, min samarin ci meññant, risqan boo xam muy aji muy wërsëg, xaalu ñu naan haza lii de allazi mooy la nga xamante ni ruziq naa wërsëgaloon nañu ko min xablu bu njëkk, waatu dugg leen indi leen bi loolu day mutashaabin yu lënt wala yu nuroo, wala hum ñeel leen fiihaa day azwaajun tabarakallahu ay soxna mutahharatun yu rafet yu laab yu sell, waxum ñoom day xaaliduuna waaye bel leen fiihaa ci aljaana ja, Yàlla ñu ci dugal. Suñ borom nee na yow Moustapha na nga bégal jullit yi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey def lu baax, ndax tabarakallahu dina leen wërsëgale ay tool aljanna ak ay dex yu neex, waaye ay soxna yu baax ñu da ay urul ay ni Yàlla ñu ci Yàlla boole ñun ñëpp tabaarakallaahu. Suñu borom nag bàyyi na loolu, suñu borom nag mi ngi ñëw di indi tey ay léeb, di indi ay masaal, di wax ne moom day moom li fi nekk ci àdduna bi yëpp te lu ko neex mën na cee génn, ba ci xeebul sax, ba ci yoo bu gën a tuuti mën na ci indi misaal. Moom lay wax nii, ndax ku ne xam na ne boo xoolee ci rabi àll yi Yàlla da leen a fonk. Lu mel ni sortu nam la, boo demee tabaarakallaahu ci xorondom, Yàlla jël na lu toll ni xorondom ak ni mu ñàkkee fayda ak ni mu doyadee ci nit, mu tuddee ko saar. Kon nga xam ne am lu nekk ci xorondom. Yàlla tuddee jargoñ di alkaboot, tuddee ko saar. Kon nga xam ne jargoñ boobu am na mbir mu ci nekk. Dem naxal muy abey di yambu, di toll ni yambu, mu tuddee ko saar, am na lu ci nekk. Kon Yàlla ñëwaat fii nii di wax ne fiil xoola ñay, mu tuddee ko saar. Yàlla ñëwaat fii nii di wax ne yoo tamit lu ma neex mën naa ko ci def, xeebu ma yoo, même ba ci yoo xeebu ma ko, ba léegi ëpp yoo ba dem ba ci ñay, man suñu borom xeebu ma ko, lu nekk mën naa ci indi misaal. Ndax boo xoolee am na benn buur boo xamante ni dafa yëgoon boppam, jékki-jékki na moom mooy Yàlla, dinaa rey Yàlla, jël fetal rek day dóor ci kaw, dóor ci kaw, Yàlla jay ko, daal di sotti deret, mu ne walla gis ngeen rey naa Yàlla, ñëpp gëm ko. Yàlla jékki-jékki daal di tawaat ay yax, mu ne gis ngeen yax yaa ngi nii, rey naa Yàlla. Waaye suñu borom xam nga ni mu ko nattoo mbokk yi, dafa am benn bés rek mu yabal benn yoo mu dugal ci nopp buur bi. Buur bi du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, yoo bi nekk ci biir nopp yi rek di ko sonal, di sonal buur bi rek. Bés nag buur bi daal di convoqué yettkat yeeg médecin yëpp na leen fa am benn yoo bu nekk sama biir nopp sonal na ma, léegi li ma bëgg mooy ngeen tabaxal defaral ma benn bopp boo xamante ni yettal ma ko ba mu normal, ma dagg sama bopp bi ngeen montal ma ko. Ah, médecin yi daal di consulté wu, daal di defar ak yettkat yi, defar ko ba mu rafet, daal di ne buur bi na daal léegi dama koy essayé sama jaam yi, daal di jël ci benn jaam, daal di dagg bopp bi, daal di koy essayé ba pare, Yàlla nattu ko ba mu ko essayé bopp ba di dox. Buur bi ne ah kon baax na, comme essayé nañ ko ci jaam bi mi ngi dox, kon nag médecin yi mën ngeen a dagg sama bopp bi, ñu daal di monter bopp boobu. Bañ daggee bopp bi ci la dee, ndax bañ ko monté doxul. Ku ne xam na ne bopp boo ko daggee bëgg cee monter beneen bopp du dox, waaye suñu borom moo ko bëggoon wax rek na ko doo dara, yow bu ndaw rek ak sa kàttan bi moom moo la génn lu àdduna. Moo tax suñu borom di léeb na inna Allaha naka Yàlla laa yastaxyi du xerasu wala du kersew an yadriba ba sadd masalan lépp maa lépp boo xamante ni baaxutatan ab yoo la lu gën a tuuti yoo, fa maa fawxaa ba lu gën a rëy ci yoo mooy ñay, li dalee ci yoo ba ñay suñu borom ki amul benn kersa ci def ci indi ci exemple. Fa ama lazina ndaar gaa ñi nga xamante ne nii amono gëm nañ, fa ya'lamuuna ñuy xam annahu naka lay mbir teebal alxaqu dëgg min rabbihum ma nga bàyyi ko seen borom. Ñi gëm daal te xam ne dëgg dëgg mooy li jógee seen borom. Waaye nag wa ama lazina gaa ñi nga xamante ni kafaru wedde nañ, fa yaqulu na ñuy wax ne maza arada allahu, ana lan la Yàlla bëgg bi hada masalan ci léeb bi yu léeb bi ne lan la ci Yàlla bëgg. Ah waaye jàppal ne Yàlla day léeb bi muy léeb nii li mu ci bëgg rek mooy dulu di sànq bi ca yoo boobu noonu wala ci léeb boobu noonu kasiran lu bëree bëri, wa yahdi di jubal bi ci léeb boobu noonu kasiran lu bëree bëri. Yàlla léeb bii muy léeb wala exemple bii muy indi, misaal bii muy indi, xissa bii muy teg, dafa bëgg rek jubal ci ñu bëree bëri, ku ci dégg yéemu ci bu fekkee jullit nga, waaye na mu sànq ñu bëree bëri, ku ci dégg yéemu ci bu fekkee ne d'accord ci muy yéefar mu sànq la ci. Moo tax nga dégg mu ne yuddilu dana sànq bii ci léeb boobu noonu kasiran ñu bëri, waaye wa yahdi dana jubal bii ci léeb boobu kasiran ñu bëree bëri. Kon wamaa yuddilu deefu sànq nag bii ci léeb boobu ilal faasixin lu dul kàccoor yi, kàccoor rek lañ ci tabaarkalaw sànq, Yàlla ci Yàlla musal. Suñu borom ne allazina gaa ñi nga xamante ni yan xuuduna ña ngay firi ahdallaahi kóllëre rek Yàlla de min ba'di misaax yi ginnaaw bi ñu ko feddalee, ginnaaw bi ñu ko dëgëralee, wa yaqtawna ñuy dagg maa lépp loo xam amara digal allahu Yàlla bii ci ñoom day an yu solo ba jokk, wa Wa yufsiduuna, ñu yàq, fil ardi, ci suuf. Ulaayka ñun de humul xaasiruun, ñooy waay perte. Yàlla ci Yàlla musal. Suñu borom ne kayfa takfuru, naka ngeen weddee, billaahi, ci Yàlla, wa kuntum, fekk yéen nekkoon ngeen, am waatam, di ay mëniw, di ay ñu dee. Ndax waa fa ahyaakum, suñu borom ti mëniw boobu noonu ak lu dee loolu noonu, fa ahyaakum, mu dundal leen ba ngeen nekk nit. Suma ginnaaw ga yumiitukum, mu rey leen ba ngeen nekk nit, mu rey leen. Suma ginnaaw ga yuhyikum, ëllëg mu dekki leen. Suma ginnaaw ga turjoon, def leen delloo yéen ñëpp, ilayhi, jëm ci borom. Suñu borom moom bu xamut, huwa mooy ka nga xamante ni allazi, mooy ka nga xamante ni xalaqa, bind na, lakum, ñeel leen, maa fil ardi, lépp lu nekk ci suuf day, jami'an, mboole seen. Su mastawa, gannaaw ko mu jubale, ila samaay, jëm ci asamaan, fa sawaahunna, mu jubul leen ñoom ñëpp saba samawaati, tuddee leen juróom-ñaari asamaan. Wa Yàlla day waxu moom Yàlla alimul, aji xam la, bi kulli shay'in, ci bépp mbir de, lépp la xam suñu borom. Kon tegal aaya boobu noonu, aaya 29. Su ma ñëwaat ak yow incha Allah, continuer ak yow ci xissa yonent Yàlla Aadama bañ koy créé ak na ko suñu borom sàmmee tabaarakallaahu ca malaaka ya ak na mu ko tànnee woon, wax gaa yi su jootul ko. Jërë ngeen jëf, joxe dig daje incha Allah seen beneen tafsir. Ngeen doon ànd ak seen mbokk, seen taalibe Jabel Ibnu Saliou Ndiaye. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.